Salaamaaleykum, alhamdulillah, barikàlla. Tey nag maa bëgg a wax si njëkk ak teraanga. So taxaw leen ma defaragum suma xef yi sax njëkk. Good. Xefi baay tubaab yi ma monte laay defaragum. Benn bi fay xéeg mel ni tan, benn bi taxaw. Good. Salaamaaleykum, alhamdulillah, barikàlla. Taxaw leen ma defaragum suma kaala gi bam jot. Salaamaaleykum. Taxaw leen ma wàññi télé bi. Tey nag maa ñëw si njëkk ak teraanga, bëgguma yu xam ngeen lu tax suma doom ji fa ne suma boor fii di pilee géemam bi, seen géemi tubaab yooyu moo tax bëgguma ne di yuuxu di ko sonnal. So maa ñëw pour ñu nuyoo si njëkk ak teraanga, mais njëkk a tàmbalee nag turi Yàlla, rabbi xel mi, rabbi sindi sindi xel min boobu laa njëkk a wax. Rabbi yeen sindi xel miin, rabbi yeen sindi xel miin boobu laa njëkk a wax. So suma paree it may wax boroom rabbi yeen sindi xel miin bi, lu tax Yàlla weer ko di ko toroxal si àddina si bam war a wax rabbi yeen sindi xel miin. Loolu it ma koo wax si. So xaaral ma naan gum ndox, you know, bismillahi. So boroom rabbi yeen sindi xel miin, man maa foog ne li may wax dinaa ko wax si xolof, suma paree wax ko si soose. So don't worry, bear with me. Boroom rabbi yeen sindi xel miin, man maa foog ne lu tax Yàlla di ko wax loo rabbi yeen sindi xel miin mooy parce que fa ñëw si digg àddina si xas ñu ne lu tax du ñuy def labor job. Loolu doyut, mu ñëwaat ne fay jagal wax ji xasaat ñu. Xam nga boroom rabbi yeen sindi xel miin moom moo Ami Jóob yam. So too forward, too bitter to say anything correctly and calmly. Xam na yenn position liggéey yoo xam ne yenn doomu aadama njaay suñ leen ko offer dañ war a wax no. I'm like Ami Jobe finding barrage. I need to learn how to walk over the barrage instead first before I can take this opportunity. But of course, who's gonna reject money opportunity? Rabbi yeen sindi xel miin. So rabbi yeen sindi xel miin fa dikk tànc seen gune góor yi ne lu tax du ñuy léburas mook Amat Ba yépp sa Amat Ba la réburas mi njëkkee de. Amat Ba ba mu jógee di wax ne nit ñi nañ léburas, defaroon naa ko fi vidéo ne ko baxal nit ñi ngay sant léburas. Loolu maa si Ami Jóob yee war a def vidéo di wax nit ñi nañ léburas, duhut yow mi ministre. Su ngeen defarul nit ñi factory ko ba lakk, defaru leen nit ñi benn njëriñ, xuti leen birij, waaye bu leen wax nit ñi ñu léburas. Waxoon naa ko fi si Amat Ba de. Léegi borom rabbi yeen sindi xel miin, rabbi yeen sindi xel miin, boo gisee mu wax ko haa janga, it's because lim ñu toroxaloon ba pare waxut sorry, waxut ne I apologize for my last speech. If you guys see it wrongly, I didn't mean it like that. I just wanted to encourage the youths to work. Of course, African lañ, who is gonna apologize? We're always right. Give up the hell about apologizing. Good. So mu ñëw ne, how dare you interpret my talking as if I don't know what I'm talking about, me, Rabbi Yang Sindi Helmin. So then Allah embarrasses her to say this job her Rabbi Yang Sindi Helmin, whatever the hell that Rabbi Yang Sindi Helmin is.
Because of her ego. Because I'm not saying this because dafa war na ñëw apologize. But even if she cannot apologize, she could just talk about the matter while she's there. Ignore the whole fact that she insulted the country before. But of course, no. So daf ñu war a remind ne maa leen insult because ngeen a deserve insult bi te how dare you complaining about my insult, Rabbi and Cindy Helmin. Then Allah was like, okay, I'm gonna embarrass you now in front of your enemies, Rabbi and Cindy Helmin. This is why she had to say it three times to embarrass herself instead of just saying it once. So, the other part is that she also said it in English. Lu mu doon wax si English with a very angry, uncomfortable, unsettled, I cannot handle the job, I'm so angry, need to deal with my temper, Ami Jobe type of a person. Allah have to bring it every time she's, you know, she's talking again to embarrass her. Because look at it this way, Allah could just make her calm, you know, when she's talking to the public, is it? But Yàlla nanguwut because nu mu ñëwee di wax ak ñoom. Ok, lu ma doon wax mooy su fekkee ne ñun suñ prime minister bi ñëw na démb, du prime minister, suñ vice président bi ñëw na démb, ok, di wax ne moom bam ñu, ok, xaaral ma wax the whole thing nu mu commencé pour yéen ñi nga xam ne xamu leen nu affaire bi demee, yéen ñi nga xam ne Sénégal lañ and stuff. Ok, asalaamu aleykum, Rabbi and Cindy Helmin. I don't even know what that is. Ok, don't know why I'm speaking English again. So yéen ñi nga xam ne xolof ngeen, ok, taxawal ma wax leen wax ji demee njëkk bala maa commencé di wax soose. Suñ vice président yi Gambie bi, xam ngeen jigéen la, good. Mu ngi tudd Anti Aïssatou Touré. Tudd anti, maa koy jos wooye anti, you know, parce que mat na ma anti. So fa ñëwoon lu mat weer si gannaaw, ndax ay ñetti semaine si gannaaw noonu, di wax ne suñ président bi maalo mu bon moom jënd. Te kat président bi ak président yi Sénégal baaxeem, xam nga maalo yi ñuy jënd di ko jox nit ñi ngir feebari korobaay bi, fañ ci jënd maalo ya gën a yomb te tilim te bon te fees dell ak ay xeer ak ay feebari cancer ak yépp te lewet tañ jaale maalo mu mel ni cox. Maalo mu mel ni cox nga xam ne yalwaankat sax soxlawu ko. Moom lañ jëndal nit ña ndax moo gën a yomb te bon. Seen waaj maan sax du lekk maalo ma ñu jox nit ña, waxuma la ak ñoom. Moom lañ jëndal askan wa ndax ñu jël xaalis ba guut. Léegi loolu it gaawuñ koo jënd de, fañ ko jënd gannaaw bu àddina si génnee di wax bay waaj a dee ne génnee leen xaalis bi. Ñu soog a ne xaaral ñu jënd ñetti peppi maalo yu bon yi leen ndax ñuy soto maalo ma ñu séddale ko ñoom seen fan si neen ya. Ndesit ñetti pepp ya sa la nit ña di xam, kenn ku ne ñu jox la 2 kilo ceeb and stuff. Kon lay comme nu ko Sénégal doon waxee rek seen vidéo yi. Léegi loolu doyut, vice président bi la dikk fii ne fii leen ko taxaw, fañ jël maalo yooyu yëpp dal di leen jóor sa place bu tudd naan Banjul, xawma land Ecoya. Fa am benn gent bu ne, benn xàll bu nekk Banjul daal, benn place bu rëy daal bu ñuy defee programme daal, xawma naan Ecoya, fàtte naa tur bi, doo si mata. Makati Koaya ngoog, Makati Koaya ma Yaya Jammeh daan patee noonu. Fa am place bu tudd Makati Koaya Gambia, place bu yaatu la nii. Léegi ba mu gisee président Macky Sall def maaloom cancer causing, maaloom cancer mu bon mi le ba ko mooy saako yu xonq yu bon yu yomb yooyu, ba ko président Macky Sall ramassé Sénégal di ko joxe. Gannaaw gi ñu nit ñuy wax di wax, Barrow daal di rus, bugg nit ñi soto, mu génnee ñetti peppi maalo ya daal di ko rimaas moom it. Waaye moom lii la wuuteeg président Barrow, président Macky Sall mi muy toppandoor fi mu wuuteeg moom, taxawal ma wax leen ko. Ba mu jëlee ñetti peppi maaloom ya ransale ko, fi mu ne xooxut sordaaram yi. Xam nga Macky Sall mi boosam mi muy toppandoor fa xooxoon sordaaram yi ne leen jël leen maalo mi roñ ko. Kële nag fa jël xaw ma ku ko roñal maalo mi. Bañ roñee maalo mi def ko ci ay camion, dal di dem ca Makati Kuwaye booba, dal di xebbi maalo mi yëpp jóor ransale. Mu dal di xoo président ba, président ba ñëw ak biit ba ni biiti Ami Jóob taxaw, dal di wax xaw ma lan ay waxi kaya kaya daal. Moom ci boppam mu ñëw daal di jël micro ba, moom vice président bi de, moom jigéen ci topp ci président bi, Daal di wax ak mer nag ni jeeg boo xam ne mu nga xuloo bu jëm ba xol bay jëfuur. Daal di foog naa si soose la wax, xaw ma si hàngale, can't remember. Loolu bu yàggut ni la de, ay 3 semaine si gannaaw wala yooyu. Maalo mi ba mu fi taxawee ba tey, 3 fan yi Yàlla, maalo meeg suukar si xamuñ ku ko xeb, ku ko xebbi. Yéen gune góor yi wax ne liggéey xamut si réew mi, liggéey baa ngi nii, nangu leen koo def. Maalo meeg suukar si nangu leen koo xeb di ko xebbi, du ngeen di liggéey, ngeen a taskare. Te ngeen ne ñun xamaluñ leen liggéey, liggéey baa ngi nii, génn leen liggéey ko, jaale nañ leen wala. Wax ñu loolu. Ñu ne xëppatalaw kii, how dare you? Sa government bi du ñu defar factory bu ñuy defaree saabu, du ñu defar factory bu ñuy defaree géej, nothing. Nga taxaw ne liggéey korobaay bi mooy liggéey moo korobaay bi, ku ko yaakaar muy sa liggéey kañ ngay yow de sa liggéey bi jaale nañ ko te yal na fi sa liggéey bi dëñ soriñu. Ma ne ko, ma génn defal ko vidéo, ne ko haa yow de balaa nga doon wax nit ñi lii, waroon ngaa xalaat ne sa soldaar yi ñoo war a def lii. Ndax Macky Sall mu ngeen di toppandoor nguuram gi sax de mu ransale maalo mi kan sa koosing maalo mi, yéen ngeen ransale seen kan sa koosing maalo yu yomb yu bon yi, mbaliti indian maalo yaa mbaliti xaw ma tokki xaw ma réew yuy defar maalo bu defaree pare mbalit ma mañ leen di jaay, ngeen ransale ko di nax si nit ñi pour ñu tëcc ngeen yi. Ma ne ko yow de sa baay mi ngay toppandoor, mi ngeen di toppandoor, soldaaram ya la jox maalo mi ñu di ko servi. Yow sa soldaar ya toog ca camp ba di naan ataaya, lu ñuy jëriñ? Bala nga xas gune góor nañ ñu ñëw xenu la maalo mi seen baat bi dam. Faalewul dama ko wax noonu te xam naa ne bu gisu suma vidéo yi it ña doomam yi wala mbokkam yi danañ gis suma vidéo yi. Mu ne ah Ami Jobe comédie bugg wax bugg féem ku ko faale. Daal di sànni la ma ko digal, daal di dikkaat taxawal ma wax la lu tax may la fa sànni la ma ko digal. Foog naa xaw ma xooxi na soldaar yi, xaw ma, I don't know. Foog naa xooxi na leen gannaaw ma defee vidéo. Waa xooxi na leen gannaaw ma defee vidéo boobu kay. Gannaaw ma defee vidéo boobu dégg naa ne soldaar yi fi mu ne ñoo doon joxe maalo ma, waaye ak ay kaya kaya gudee góor daal. Waaye maalo ma de lañ leen di fay ca xenu ma gune góor yi mi wax ne nañ ñëw xenu maalo, du leen di fay lenn lu ko jar, feen baat baay damm ñu robi leen ci ngelaw. Maalo moo xam ne benn bu si ne 50 kilo la ak suukar sax. Hello, the kids are fine, thank you, Jangha. Yes, we are all safe here. I stay in Scotland. It's quite safe here, yeah. It's like there's no coronavirus here. People hardly wear masks and stuff. We are so chill. Scottish people, we are like Africans. So what was I'm saying? So léegi mu dikkaat bu yàggut nii, ba mu dikkaatee mu daal di dikk démb, foog naa démb gii la de. Te moom buy wax nit ñi kat fay mer ba mel ni ku xaaxu buñ takkal séet bu rafet comme ça. Ami Jóob tey rek mu doon xaaxu ñu takkal ko séet bu selem te dog bi yan si te rafet te doggu ne ko am 17 at 8, 8 ba Ami Jóob di karkare ñi di ko robi. Noonu lay waxee nit ñi, barke salaatu faatiha néew ma ci comédie de, comme ni muy def nii lay def. Léegi man xaw ma mook Ami Jóob waxem fa dund métit bay karkari, xaw ma hey métiti Afrika yi la. Léegi mu dikkati démb, ba mu dikkee démb mu daal di ne ca maalo muñ robbi ma, maalom cancer ma la gars yi de joxe ba tey ñu ne de ñàkk a bon maalom cancer mi nit ñi jox nit ñi. Man de maalo mi Yàlla tere suñu waa kër taal ko añ. Mu dikk dikkati sa maalom cancer ma ne dikkoon naa fi bu yàggut. Déglu nag bi mu dikkee bi yoon Yàlla fa ko toroxal. Ay non, subhanallah, I shouldn't do this. Léegi maa muur war naa ba tooñ. Ah jikko koro jikko borom ba peel ba xoori gaay. Illaay wallaay tooñ duma ko baqadi nga tey suma yaay. Léegi déglu leen jóg sa saay de su kaxuwee dëgg de, déglu leen. Mu dikk démb, ba mu dikkee démb mu daal di ne fay wax mbiri Yàlla, mu ne fa ñuy nuyoo nuyu Yàlla di jaay ne moom fa xam Yàlla, ku ko moytuwul danga torox. Déglu de. Muy dana dee. Mu dikk, ba mu dikkee dikk ak masque. Man masque yi rek laa bañ. Masque yi boo ko solee ngay mel ni xaji tubaab yooyu ñuy solal weñ yooyu. Man masque rek laa bañ. Ba feebar bi xëy ba tey dumay sol masque. Anyway, who cares? Anyway, mu sol masque ba dikk. Masque bi dee leen ko sol, masque bi fa baax. Man maa ko du sol rek wéetuma moo tax. Mu dikk dem, ba mu dikkee dem daal di ne maalo ma, daal di ne man fii laa fi dikkoon bu yàggutoo ndooy di leen wax ne dikk ba bala muy wax lool fa ne ma leen di ma balaa may wax ma leen di nuyu si nuyub Yàlla ba pare nuyub jullit ñu ne waaw. Mu ne rabbi sindi helmiin, rabbi sindi helmiin, rabbi sindi helmiin.
Nit ñi xam man xam nga xaw ma luy rabbi sindi xel miin maag moomu xem bu ma ko doon wax maa koy raw. Nit ñi xam luy rabbi sindi xel miin ñépp di xaqataay ma naan moo luy rabbi sindi xel miin. Ñu ne rabbi sindi xel miin de xam na ko ko bind, foog naa lim bind mooy rabbi zin, like zi zini l elman xaw ma elmin. Xam na ko bind loolu ci vidéo ba gis naa ko mu ne rabbi zin, rabbi zini elmin, rabbi zinni elman, xaw ma rabbi zinni elmin. Yéen ñi xam lu mu waroon a wax, kool leen ku xam us king king koolal wax li mu waroon a wax. Am na ko xam Yàlla kuy déglu king koolal wax li mu waroon a wax ngir Yàlla. Man xaw ma ko, man sax man jàngal leen ma wax boobu ma xamaale ko ci maa la raw jarul ngay mer, xaw ma luy loolu sax far ma di ko wax bu baax. Arab kenn mënu ko wax bu baax, man sax ay turku si bu ma koy jàng du ma koy mën a wax bu baax, moo tax ma di ko rusa wax. Xaaral ma wax ko rek ngeen gis ni ma koy waxee, waxi faana faana laa koy waxee. Bismillahi rahmaani rahim, auzubillahi mina seytaani rajim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taaxuzuhu sunnatu wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l-ardi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Xam nga noonu duñ koy waxee ayatul kursi, xool na ma ne bu ko arab doon wax du noonu. Kon doon woori li may def nii jóg sa say gannaaw comédie yëpp doon woori ñun ñëpp a xem. Léegi ma continuer si wax ji. Léegi soo gisee Yàlla weer ko ci rabbi sindi xel miin mile, rabbi yéen sindi xel miin laa ko translate, rabbi yéen sindi xel miin, rabbi yéen sindi xel miin bile. Boo gisee Yàlla wax loo ko ko, Yàlla fa bëggoon gune góor yi muy xas ne nañ xenu ji maalo ma xam luñ ko reexee, parce que moom ba mu dikkee waxut mbiri maalo mi fañ indi xaat beneen maalo ndax xaw ma xaya moo jaale rima saako maalo yu xonq yi kan sa koosing maalo ya, maalo ñaar dërëm ya, ñu rimaasati maalo ñaar dërëm ya, mu daal di jël mic ba ak masque ba. Masque bi xam nga boo ko solee dooy mën a nokki saka Afrika, booleeg moom nit ko tàng kim do ami jóob kim do rek di mel ni koy bax rek. Waaw, ba balaa maa may njëkk a tàmbali wax ak Yàlla, rabbi yéen seen di xel miin, rabbi yéen seen di xel miin, rabbi yéen seen di xel miin. Waaw salaam, yéen fii bu yàggut laa fi dikk di wax ak yéen ne leen xenu yi leen maalo matal liggéey yi ngeen jël ko di ma xas ne maa bon te wax leen loolu, jël suma wax ja ëlbati ko ne maa bon te wax leen loolu. Fi mu ne nag waaye yéen ñi ci ànd ak man te xam li ma doon wax ne maa bugg ngeen liggéey, mu ne xenu maalo maay liggéey ba de ba tax ngeen dëkk di liggéey, yéen yéen a baax, jërë ngeen jëf, ngeen a baax. Fi mu ne yéen ñi toog bitim réew maa si ami jóob yi diree ko di ma xas ne lu tax ma wax ne ngeen xenu maalo. Ah di ngay def fekkee ngay def is fine. Suma wax ji bëri ji dootoo commencé continuer. Suma doom jaa ngay jël laa toom ba di dem xamal ma. Fi mu ne maa si ami jóob yi diree ko bitim réew te liggéey nañ ca fomp sax def nañ ko bitim réew. Man mii ba ma nee woon bitim réew fomp sax def naa ko, waxewu ko noonu de. Fane xam nga man fane fane laa, loo wax mën naa ko segg ëlbati ko xam la ngay wax balaa nga ko wax sax xam naa ko. Mu ne fa am nit ñoo xam ne fañ ëlbati suma wax ja daal di ne may xaste ci li ma wax noonu. Te bitim réew sax de ñun ñii bañ fa nexee xam na si ñun ñoo xam ne bañ fa nexee façon liggéey yu ne def nañ ko, fomp sax def nañ ko. Mu ne moom ak président Barrow, xam nga bitim réew lañ ne woon moo président Barrow yëpp. Président Barrow nag xam naa fa doon fomp balaa moo def waaj maan liggéeyam boobu. Waaj maa ne bitim réew nag xam nga fa neex ak fompam bitim réew. Man bitim réew fomp naa fi waaye yàgguma woon sa fomp ma. Li ma fi liggéeyoon loo xam ne tam yàgguma fa woon mooy nursing home, maire yeeg paa yi seen place yooyu, loolu moo raw fomp. Di fomp nit ñi instead def naa loolu. Ak biscuit factory di paak paquet yi biscuit yi def naa ko. KFC ak lu ne def naa ko fi, faraay ganaari KFC yi moo tax mën naa ko sax, war naa see def vidéo soon de pour won ko nit ñi. Anyway, léegi ba mu waxee rabbi yéen seen di xel miin bi ba pare ñetti yoon yuuxu ko dal di wax lii ak tàng xol, wax yi ma la wax nii, dal di wax xaw ma lan lan ay kaya kaya daal dal di jeexal waxam ja. Ma ne hëppatalaw, yow nga doon wax lii pour jagar wax ju bon ji nga wax bu yàggutam, ndax Yàlla la nattu nga mel ni Ami Jóob rek dikk di yokk wax ji. Mu dal di ne coow. Waaye man li ma jaaxal ba tax may wa def vidéo rabbi yéen sindi xel miin bile mooy benn, maa bugg a xam luy rabbi yéen sindi xel miin, man sama bopp ma ko war a xam. Ñaareel ba mooy wax nguur gii ne leen Gannaaw ñoom bañ toogee tey kobo lakk factory bu ko factory buy lakk kobo lakk sax defaruñ ko. Lu tax bu leen nit ñi di xas ñuy mer? Gis nga, man bañuma nit ñi di ma sikkal de. Xam nga lu tax? Lépp lu ma nit ñi di sikkal mu naqari ma lu ne rek, maa ngi koy jéem a wecc suma àdduna. Noonu laa mel suma àdduna yépp. Moo tax suma yeneen vidéo yu gën a bon yi ma daan def sax ma wàññi ko. Nit koo xam ne waxi nit ñi fa lay saf di la métti, te yow doo wàññi li nit ñi, li tax nit ñi di la wax, doo ci def dara. Façon nit ñooñu laa xamul. Mooy nit ñu mel ni anti Rabien Cindy Helmin, nit ñu mel ni président Adama Barrow ak si boppam, ak président Macky Sall ak président yi Afrique yi yëpp. Ndax président yi Afrique yi ñoom du ñuy bëgg ku leen wax dara, mais lu ñëpp nguuri bitim réew ñoom fañ miin, xam nga fañ miin jikkoy africain ji nga xam ne ku wax ñu robi la, kuy sa kilifa boo waxee ñu robi la, lum lay mën ci def ngay noppi, bu lay fees sax nga noppi. Loolu lañ miin mag ci loolu. Xam naa ko, understand naa ko, good, I know. Léegi li ma jaaxal mooy ñoom buñ duxee ay président jox ñu independent, xaw ma independent, xaw ma jaale, jox ñu démocrate ba pare te duñ def liñ bugg. Ñun ñu xamee suñ làmmiñ di taral rey wax, te ñoom ñu ne buñ wax, suñ waxee ñu ñëw di ñu tontu, di jëf-jëfi seen xol yi baax comme jigéen ji ni mu def. Lii laa dikk di leen wax si ne xam naa ne yéen ñi ci bëri ngeen may seetaan, yéen ñi ne ci nguur gi. Bu ngeen ma seetaan, seen jabar yi danañ may seetaan. Yéen ñi ci nguur gi, yéen ñi ci bëri seen jabar yi danañuy seetaan suma faana faana yéen suma vidéo yi. Xuuti leen birig, danaa ko wax ci soose beneen yoon. Su fekkee mënuma koo yuuxu ci soose tey, danaa ko def suba ci suma YouTube channel ba, incha Allahu. Bu fekkee lu leen nit ñi di wax neexul leen, baleen ko yéen ñëpp, tout ñun ñëpp. Su fekkee doo ko ba neen nii ne yereng sotop ci waxi nit ñi, ndax nit ñi danañ wax comme yow ni nga cuusee ne ngay def lu la neex nit ñi, noonu la nit ñi cuusee it di wax buñ lay robi it. Noonu la àddina mel, mënoo ci dara, ñun ñëpp nag. Est-ce que dégg ngeen li ma leen di wax? Yéen mënu leen a xamee nguur goo xam ne du ngeen defal nit ñi dara lu dul defar ñaari tali, benn tali Bamako, benn tali Malo Mali, ne nit ñi nañ sotop. Ba ngeen toogee ba tey, dëkk bu ne ngeen yalwaani fa ay million, jël million ne yereng samp seeni kër ba mel ni xarjana, ngeen ne fa noñ ñi seen biit yi gën a rëy rek ni Ami Jóob bita Baro bale di ko def, macha Allah, kaar ni bita Ami Jóob rek. Fine, nothing wrong with that. Lekk fa neex, maa la gën a bëgg lekk. Maa ngi nii di wax sax di xalaat lu may reeree tey already. Fine. Waaye fi mu ne doo mën a jël million yiñ lay jox ci korobaay beeg lu ne dal di jëndal nit ñi ñaari peppi maalo yu bon, maalo mbalit yu fees ak xeer yu bon yu lewet yu bon yële. Jëndal ko nit ñi maalo mu yomb mu bon mële, séddale ko yépp sa fans yi. Ku dul sa fans xam 1 kilo maalo bu xamee saas ña sa fans yépp xam ay 5 saako, 10 saako rimaas. Nga ne nit ñi nañ sotop, nañ ñëw xenu maalo ba seen baat yi damm. Benn saako maalo bu nekk 500 kilo, xaw ma 50 kilo. Nga ne na suñ gune góor yi ñëw, kenn ku nekk xenu 20, 200 saako si benn bés ba baatam ba damm. Nit ñi ne la yow sa doom yi kon ne ñëw dimbale la, wala sa doom yi rakk yi, sa doom yi mag yi, baat yi damm yi warta do suñ doom yi rek ak suñ rakk yi rek. Nga ne nit ñi fañ bonte xiis ñëw di rabbi Cindy Elmin, rabbi yéen Cindy Elmin, rabbi yéen Cindy Elmin bii du la dimbale. Anti, anti, man nag maa ñëw pour advice la tey. Man du may politique de, génn naa ci supportam nguur gi. Fekk nguur ñëwut gu defar Gambia, dootuma support nguur googa bañ robi ko. I don't care saako maalo yu may jox. Bitim réew laa dëkk, njëgi saako maalo tawut ma. Yow ma laa advice si anti, déglu anti, yow ni ngay wax ni Ami Jóob muy dund métit all her life ci sa vidéo yi ba ko. Anti, soo ñëwee di wax ak nit ñi ni Ami Jóob mu dund métit all her life, nit ñi fañ lay gën a yeb. Number one, lii laa lay digal. Ami Jóob mu dund métit all her life, toog fii Scotland, xamut góor gu ko nangam taan wanaa dara, di stress, di yuuxu, di daw góor yeeka def yëf. Yow meloo noonu, nit ñi fañ lay yeb boo defee ni may def. Man mi koy def sax ñu ngi ma yeb. Déglul anti, li ma lay wax neexut a dégg, waaye sa jàmm laa lay waxal de. Sa doom ju ko déglu na la ko wax another way round. Yow anti, boo ñëwee di rabbi rabbi yéen sindi xel mi naka defi yëf, di rikki rikki, di jëf-jëfi ci citizen yi, ci nit ñi, fañ lay yeb. Fa ñuy wax ne buggoo ñu, respect goo ñu, te fa ñuy wax ne ngaa guilty ci xalali nit ñi sa nguur gi lekk, moo tax ngeen guilty di jëf-jëfi ci nit ñi liñ leen di wax.
Balaa caag def leen seen bopp nit, dallu jël xaalis bi sampal ñu ci buy factory buy lakk ko ba lakk la sax ngeen samp ko, employ suñ youth si foofu instead of di leen xenuloo saako 200 or 200, 300 a day, ñu di ci xenu ba seen baat bi damm. Look, auntie, yow, you cannot do this. This is why Allah make you say this jump up bare rabbi rabbi sindi hel min thing. Listen, auntie, yow, you cannot do this. Yow vice président nga doo mel ni jump bare Ami Jobe muy def jump bare vidéo. Yow su fekkee ne tey Barrow Yàlla def na biitam bële war a continuer yeneen 5 at Gambia, kenn mënu si dara. Nga continuer di def sa rabbi yéen sindi xel min yi lee ka jëf-jëfi ci kaw nit ñi ni Ami Jóob muy robi fay tax nit ñi di la gën a yeb. Kon sa xat yi ñëw dana tàng ni gis ni safara. Yow sister, yow auntie, defal sa bopp nit. Yow li nga nekk jigéen, nekk vice président is good. Jigéen ñi mayor, jigéen ñi vice président is good. Lii lañ soxla pour gis jigéen ñi liggéey. Very good. Jigéen ñi président sax suñ ko xamoon sant Yàlla. Waaye duut ni ngay waxee nii. Sa nguur gi xamal, understandal ne sa nguur gi duy defal nit ñi dara, te nit ñi xam nañ ko, te nit ñi danañ ko wax, te xam nga ko yow it. Kon nag noppil ci waxi nit ñi, ignore ko te continuer sa liggéey. Su fekkee mënoo a change waxi nit ñi, defal nit ñi dara lu tax ñu noppi su luñ ngëb ba noppi, kon noppi rek di jël waxi nit ñi. Waaye soo nee ngay tontu xanteeg nit ñi ni Barrow di def xat yële yépp, ku wax ngeen jóg wax tontu nit ñi, fa ñuy gën a jëfuur tax nit ñi fa ñuy gën a xam ne yéen li ñuy wax mu ngi leen di dugg. Déglu li ma lay wax, newuma ci politique anti. Nii ngay waxee ak ñun moo tax ma di la def nii. Yow nag tey sa doom wala sa xarit wala sa mbokk ku gis ni may def nii, xolam baa ngi dagg fi mu ne ngir ni may def nii. Man de, man am Ami Jóob, comédien Ami Jóob, man saka yow mi do vice président bi, nii ngay waxee ak ñun. Wuti leen bridge. Waaye nit ñi naan noonu la bindoo, bindoo hoo noonu ngaa xamee métit. Xam naa ko xamee métit, kuy xamee métit may sa baay. Nga chronique sa métit, sa xol bay jëf-jëfi, nga xam life pain. Xaw ma ndax sa childhood fa métti ne Ami Jóob, xaw ma ndax ngay dund pain right now sa kët, xaw ma ndax liggéey bee lay pain, xaw ma ban la si, waaye si pain nga ne, pain buy jëf-jëfi di fry ay akara fii. Akara yi fry booy wax àdduna si yépp a nga koy gis ne muy jëf-jëfee di fry. Fexeel booy ñëwati di wax ak nit ñi nag, nga wut ndox mu sedd naan ko, wax bisimillahi rahmani rahim, ahusu billahi mina seytaani rajim, Yàlla na ma Yàlla def ma kaam wax ak nit ñi si njëkk ak teraanga ak dal. Jàng loolu, ñaan ko sa xol bi, instead of nga ñëw di rabbi yéen sindi xel miin ba pare di jëf-jëfi. This rabbi yéen sindi xel miin is not working. It's like hell on you. You're screaming like you're dying. What have we done to you? Yow, how dare you nga ñëw wax ñu ne nañ dem xenu ji ay saakoy maalo, ñu ne la duñ xenu ji saakoy maalo yi? How dare you? Na ko sa soldaar yi xenu ji, nga ñëw ne lu tax ñu wax loolu? This is lu Yàlla bëggoon a wax, anti rabbi yéen sindi xel miin. Lii laa la bëggoon a wax, duma ko mën a répéter ci soose, sonn naa yuuxu. Danaa ci def beneen soose vidéo inshallah fan yi ci suma YouTube channel bi, boole ko rek ak su may talk about Gambia and Senegal current affairs and stuff. I might do that soon, but I want to do that in Wolof, but we'll see. 'Cause Sénégal xam na yi fay xew fi mu ne nii is going crazy. So dinaa si def vidéo soon ci suma YouTube channel bi, and dinaa wax lu ma lay wax nii si soose, because am naa followers yu bari si YouTube channel bi yoo xam ne dégguñ Wolof. So ngay gën a tax UDP yàpp sa nguur guñ robi gile, sa nguur ak Ami Jóob gi nga xam ne lekk ba biir bi mel ni pajaax rek ngeen mel ni Ami Jóob mu doon président rek, boo xamee suppu kànja rek pare na si àdduna si. Defar benn tali Ndar, defar benn tali Fuuta rek di reeku ci suppu kànja ne nit ñi nañ sotaw. Kuy dawal moto ca tali yooyu, bu Yàlla tere tereetu ko, bu moto ba xamee accident, borom du xam lopitaan bu ñëwee tànk ba lopitaan yi robi yële. Xawma seen ministre bi génnoon di wax ne lopitaan yi fañ ko robi ndax da ngeen ko dàq xam de ne ko wax ngeen dàq ko. Jigéen ja ko fi waxoon fii ngeen ko dàq, xawma jigéen jooja ngeen jël def góor gi xawma. Anyway, wuti leen bridge, that's it. Jeexal naa si wax ji. Su ngeen bañee nit ñi wax leen seen nguur guñ robi gii, génn leen sa nguur ga tukku ji sa xaj kon.
Hi Jangha, nama naa la de, naa ñëw seet si la. Lockdown bee tax. Faale huma lockdown bi de, waaye nit ñi laa bañ a seeti rek, you know, balaa ñuy wax ne Ami Jóob a ngi ñëw suma kër si lockdown bi, waaye ne konoon ma ñëw, faale huma lockdown bi. Ne maa ngi ciy dem supermarket ak a def yëf. Kenn mënta daw feebar buñ robi bile. Ne ñaan de Yàlla musal ñu si. Look. Sister, Rabbi yeŋ sindi hel miin. Ñiŋ Rabbi te sindi la any hel miin. Ñiŋ Rabbi te sindi la any hel miin. Ite, you have to find a baraji, you know, you and Adama Barrow and behave, or you find a baraji and quiet about people talking. You're telling me Rabbi yeŋ sindi hel miin. Muŋ hel miin, hel miin jumaa? Rabbi yeŋ sindi hel miin bi ngeen di wax, bi ngay wax nii di gàcce sa bopp ni Ami Jóob muy làkk arab du la dimbale. Dallul te ngeen defaral gune góor yi liggéey. Suy kobo lakk factory la, factory sax gune góor yi ñëw defar factory. Kobo lakk, lakk kobo lakk ya paqueté ko sax ngeen jël leen fay leen weer. Moo gën ngeen xaar ba korobaay bi ñëw ngeen naan ñëw leen xenu maalo ngeen a tayal te bon bugg leen a liggéey de, maalo maa ngi nii hee. Korobaay bi ku ciy liggéey xanaa kon doo liggéey te ku yaakaar di liggéey ci korobaay kum do? Korobaay baa la suri moo tax nga di ko xooyee liggéey. Korobaay bi xamoon naa ko tuuti ma xam ñu rabi ma nga naan lan. Yéen nit ngeen. Non. Vice président bi rek ay dem. Duma dee bëgg a use the word diw du dem, diw du dem. I find it very negative and horrible. Jokes aside. Waaye na konoon ma use ko, waaye duma ko dee bëgg a use. Dama dee wax ne rek diw dafay dem instead. Waaye vice président bi maa ngi koy ñaanal mu dem sa jóg-jóg ga ca kaw ba ni muy yuuxoo nit ñi def boppam nit ba pare dallu ci nguur gi nga xam ne du mas a tekki te ku wax xalakum gi mu jëfuur. Loolu laa koy ñaanal mu naan rabbi yéen sindi xel miin. Yow li ma lay ñaanal si xolof laa la koy ñaanal. Dégguma arab maag yow xem. Yal na la Yàlla dalal ci sa vidéo yi. Nga ba vidéo Ami Jóob yi ngay def. Yàlla Yàlla may la xolab noppi ci nguur guñ robi gi nga ne. Mbala yal na Yàlla tekkil nguur gi def ci moom fulla ak fayda gum mën a defaree nit ñi nuñ wàññee wax ji. Ñaar yooyu rekk lay dimbale. Nguur gi defal nit ñi nuñ wàññee wax ji, mbala yow Yàlla may la xolab dal bi nga def sa bopp nit te xam ne si nguur nga ne, nguur gu nit ña du xas di ko tànci xamul. Angleterre fi sax xam nga nit ñi li ñuy wax seen nguur gi ak everywhere you go. Jokes aside. Saka Adama Barrow nguuram guñ robbi gële nga xam ne defu fa lu dul ñaari tene de tatali ak jël bitam bi la nga xam ne bu sëggee du mën a laal baaraam tànkam mi ngir bita Ami Jóobam bi mu xam. Nga naan ma lan. Anyway, sonn naa yuuxu, maa ngi dem. It's crazy, Janha. These people are insane and finding baraj on people complaining. Why they insane then? Doomu Aadama njaay yi nga xam ne ñu ne bu leen kenn wax dara, dama leen dee xool ree mooma dee jàpp. Parce que buñ lay wax dara si loo xam ne yow yaa ko dee def, ñu di ko gis jaaran ba pare nga ne buñ ko wax. Yow Yàlla nga am lan? Yàlla ji sax bu tawee ñu ne Yàlla jaa ngi taw te maa waroon a génn, warut a taw. Bu tàngee ñu ne fa tàng, bu seddee ñu ne fa sedd. Léegi yow yaa gën Yàlla, yaa gën a am doole Yàlla, ba looy def kenn du ko wax. Kon bu ko def, bu ko def. Maa sonn si façon ngi nit ñu mel nii. Maa war a génne suma jaaro yi sax te defar suma kaala gi dem, ma ne toskaree tax may sol jaaro yi kaala gi. Ses ses bi lay na ma naa ne ko ma caaxaan ak sa benn cin yu neex yi. Rabbi yen sindi hel miin. Rabbi me sindi any hel miin. Mbe video ke la English, xawma Mandinka video ŋa ke on my YouTube channel, maybe tomorrow, inshallah, about this jump habari Rabbi yen sindi hel miin. Because now if I have to continue talking about it, I'm too tired, you know, already and everything. I was on the phone talking to my sister in Africa and everything, so I cannot continue now finding baraj talking all day. I will do a Mandinka video about this jump habari topic soon, inshallah, on my YouTube channel. But I'm stressed about stuff. That's why my jump habari comedy mood is back, you know, because when I'm stressed about stuff, my comedy mood is just back. Thank you, Janga. But ɲiŋ jump habari woman, it's not because of that. That's why I'm talking about her. Of course, her nightmare topic came in in the wrong time, of course. But no.
It's just I'm advising her, jokes aside, from my heart, deep down from my heart. I'm telling you, this is the only thing that can save her. She have to find a barrage and learn how to calm, or she have to just get out of the government, or she have to make sure the government doing something that will make people at least to calm down the talk. These are the three things that can happen that can save her life. She can only hear it from me, nowhere else. So this is all I have to say. She can find a break now, and you guys that know her, or you guys are her children or her sister or family member, and you're watching me, I know that none of you cannot be any, you know, not close to her. It's impossible. What the hell, man? I'm not good with hijab at all still. And then I did this long giant fake hair that I created that I don't have here. Anyway, never mind that. I have to go. So that's that. These things are the things that can help her. She have to choose one of them. Either to make the government to do something, at least to make us see that they're trying, or to calm down about people talking, or to leave the hell. These are the three things that can help her. So good luck to her. I don't know which one that is gonna be happening. Either she's gonna leave or she's gonna calm down, or the government gonna find a barrage and finally do something. But I pray that one is gonna happen. I pray also she calm down, because that one alone is not gonna help her. There's no way the government will do something that will make everyone silent about this government. There's always gonna be opposition, and there's always gonna be something that the opposition will find to talk about. That's just the reality, even in Europe, anywhere you go. So I pray, number one, the government will do something. Number two, I pray she calm down and handle people criticism calmly. These are the two things. But the number one that I'm praying for now, the first one that she have to take, the first one that I need more, is for her to calm the hell down. So, have a good day. I'm going, sis. No hard feeling. Auntie Rabbi and Cindy Helmin. Anyone that hear this should pass on the message. No hard feeling. I'm going. I'll see you guys next time, my next video. Follow me on my YouTube channel, Ami Jobe. You will see I do have other videos there that you will not see on Facebook. Of course, I do a lot of my videos there now, from cooking lesson to Wolof lesson to Mandinka lesson to just current affairs and finding marriage, of course. I also do share my life, real life stories and how to use it to help you and myself. And I also just share things that I learned about life, you know, how to improve your lifestyle and your mental health and just everything else. So yeah, lu ma doon wax foofu mooy kii lu ko mën a dimbale mooy mu génn si nguur gi, mbala mu dal, mbala nguur gi defal dara lu tax nit ñi noppi. Waaye bi may njëkk a ñaan mooy na nguur gi def dara lu tax nit ñi wàññi wax ji, ndax nit ñi duñ mës a noppi. Nguur gu ne dina xam opposition buy wax, even bitim réew fii. So Adama Barrow du mës a defar Gambie ba tax réew ma noppi. So lu may njëkk a ñaan mooy moom mu jàng nu muy dalee su nit ñi di xas nguur gi mu dal. Loolu laa koy njëkk a ñaanal. Ñaareel bi mooy nguur gi nañ def dara lu tax xaste yi wàññeeku. So waaye number one, benn bu njëkk bu ma bugg mu xam ko tey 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 tey, bu ma koy ñaanal mu xam ko mooy mu dal, ndax nguur gi xamul nu ñuy defaree réew ma ba nit ñi duñ wax. Moom na dal bu nit ñi di wax, te moom na dal rek buy wax ak nit ñi, bu muy wax ak nit ñi ni Ami Jóob mu jëfu ree. Maa ngi koy ñaanal mu dal. Métit bu ko tax di def noonu, maa ngi ñaan métit wi génn. So su ngeen a bëggee gis suma yeneen vidéo yi nga xam ne dafa xuuteeg lii, dem leen suma YouTube channel bi. Dinaa fa dee def different vidéo, dinaa fa dee jàngale xolof, jàngale fa soose sax. Yenn yi maa ngi am soose vidéo yu ñëw, nit ñaa ma ko doon laajte. Maybe I should shoot one after this. Dinaa def little soose video, by the way, pour jàngal nit ñi soose, you know, nit ñi nga xam ne dégguñ soose wala nit ñi nga xam ne dégguñ xolof. Suñ xale yi juddoo bitim réew fii, dama leen dee jàng xolof ak soose si suma YouTube channel bi. Dama fa dee jàngale angale tamit pour sénégalais yi déggul angale. Soo toppi leen ma si Ami Jobe YouTube channel bi. Also dama fa dee def crazy cooking yu ma dee def, togg yu gaaw yu crazy yu ma dee def, dama ko fa dee def. Dama fa dee def also di wax mbiri nooy def ba sa àdduna wecceeku, ni ngay xalaatee wala nu ngay defee wala just, you know, lifestyle. Dama fa dee wax tam experience yu ma xam yoo xam ne mun nañ see jàngee. Just dem leen suma YouTube channel bi daal, di ngeen gis. So yeah, ngeen am guddee. Jërë ngeen jëf si vidéo yu ngeen di seetaan. Maa ngi ñaan ne Yàlla may ñu fan wu gudd wér gu yaram, Yàlla génne fi feebar bi, Yàlla may ñu xaduna ak métit a ànd, xaduna ak wax a ànd, xaduna ak def lu ñu neexut di xam moo ànd. Waaye yal nañu Yàlla Di may nuñ koy handulee. So yeah, loolu rek laa bëggoon a wax. Jërë ngeen jëf si vidéo yi. Maa ngi dem ba beneen yoon, incha Allah. Thank you for watching. Bye.